Magistrat di mbootaay bi nga xam ni moo ëmb magistrat yi ci Sénégal, di wuyoo ci turu Cheikh Ba, mooy seen président, moo def benn sortie à la RTS ci émission bañ ko invité woon. Mu yëkkati ay kàddu parce que ay jamono ci ginnaaw Assemblée nationale dafa décidé woon amal ay coppite ci règlement intérieur, anam gi ñuy doxalee assemblée. Ci yenn ci ay pouvoiru assemblée, ñu bëggan cee dolli possibilité wu ñoom ndawal réew mi di convoquer ñi nga xam ne ñooy ay magistrat ngir ay dossiers yoo xam ne xëy na liggéey nañ ci, ñu woo leen ci digg penc ma, ñu rendre compte, ñu xam lan mooy seen motivation par rapport ak certains dossiers, lan moo suscité woon yenn décision de justice yi nga xam ne jëloon nañ ko, ñu mën di leen convoquer ñoom itam ñuy rendre compte comme ni ñu koy defee ci ñi nga xamante ni nii ñooy yor ay ndombal tànk, ñu mën leen dippee le pouvoir exécutif. Ci loolu bi ñu invité Cheikh Ba di président de l'Union des magistrats du Sénégal à la RTS, mu xamal ni ñoom duñ ko nangu, c'est-à-dire que Union des magistrats naam après amoon na une décision du Conseil constitutionnel bi nga xam ne dàq na loolu, ne magistrats yi kenn waru leen woo. Moom dafa ne loolu mënul nekk. Li tax mënul nekk mooy bu loolu amee mooy amatul séparation des pouvoirs, c'est-à-dire que bu loolu amee nu ñu tëralee état, nu ñu ko organiser, muy le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. Exécutif di doxal li nga xamante ni nii mooy yorinu réew mi, ànd ceeg groupe ñu koy wooyee gouvernement gi nga xamante ni mooy pouvoir législatif, fa nga xam ne fa la ñuy voter loi yi, di voter li nga xamante ni mooy budget bi. Mu am le pouvoir judiciaire, muy les magistrats ña nekk ci ay bànqaas di doxal yoon, di amal jooyanti ay litige, ay conflits lu mu mën a doon, bu amee ñu jébbal leen dossier ñu àtte ko. Mu nekk ñetti pouvoir. Moom président Cheikh Ba jiite Union des magistrats dafa jàpp ni du ñu dem assemblée di leen déglu, c'est-à-dire que parce que loolu la may jur mooy dafay indi jafe-jafe ci li ñuy wooyee séparation des pouvoirs yooyu noonu, c'est-à-dire que institution bu ci nekk yam ca place am def la muy war a def. Mu ne ñoom ñi ngi def lañu la leen war et du beneen bànqaas moo ñëw di leen juger ci anam dañuy doxalee seen liggéey jaar na yoonam déet. Mu jeexalee ko ci kàddoom: on ne l'acceptera pas, duñ ko nangu. Donc loolu la yëkkati ci ay kàddu. Xëy na peut-être jàngat bi ñu ciy def mooy benn, man jàngat bi ma ci njëkk a def mooy au nom de la séparation du pouvoir, est-ce que war na tax ñu ne magistrat kenn di ko déglu? Parce que séparation du pouvoir, lu tax ma lim ñetti pouvoir yi, muy pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Mais pouvoir exécutif bi pourtant c'est un pouvoir, dañuy dem assemblée ñu leen di déglu. Tey ministre, tey fan yi dégg nga ñi ngi càmbar budget beeg pour que après LFI bi war a ñëw, la loi de finance initiale bi, ñu dem défendre ko Assemblée nationale. Pourtant ministère bu ne dañ lay convoqué nga ñëw, sa ministère war nañ ko voter budget, mu am waxtaan diggante yow ak ndaw réew. Pourtant bu doon ni séparation du pouvoir, mën nañ ni exécutif dafay toog voter budget am, natt ko, doxal ko. Mais dañ ne exécutif, budget bi boo koy natt da ngay dem Assemblée nationale défendre sa projet bi nga xamante ni moom nga bëgg a doxalee réew mi, koom gi, ñu xam répartition bi naka lay demee, ban ministère moo war a jot sàngam, ban ministère moo war a jot sàngam. Mais ñu ne pouvoir législatif du yam ci loolu. Gouvernement bi gannaaw bu ñu ko pàccalee budget, ministère, direction bu ne la ko war a doxal, bu ñu ko pàccalee ba noppi, bu amee lu xew ci diggante bi, muy alal joo xamante nii laaj na ay jooyanti, daf ngay delluwaat yow exécutif Assemblée nationale, ñu def lu ñuy wooyee loi de finance rectificative. Rectificative mooy jooyanti, am na ay mbir yu xew ci diggante bi. Pourquoi? Parce que législatif dafa war a contrôler. Xëy na peut-être bu doon séparation du pouvoir, exécutif ñoom mun nañ ni non, assemblée yéen du ngeen ñu déglu, suñu yoon fal yéen, naam fal nañ leen, mais voté loi lañ leen sant, ñun suñu pouvoir muy doxal projet bi nga xam ne digg nañ ko Sénégalais yi, seen yoon nekku ci. Man dama gis ne day am paradoxe. Beneen bi mooy pourquoi les Sénégalais se posent la question, la nécessité même ñuy convoquer ay magistrats. Du Sénégal moo ko initié, il faut leeral, ñu leeral loolu. Loolu du lu bees lu Sénégal créé. Dans d'autres pays dañuy waxu ay magistrats di leen déglu. Ici en Afrique, y a un pays bu am transition, le président de la transition dafa taxaw jàkkaarloog magistrat yi, képp ku ñu tuddoon ci ay mbir nañ la woon ne la déglu, nga situé yow par rapport ak telle décision bi nga ko jëlee telle période, lan moo ko motivé, tey lan moo xew et pourquoi les Sénégalais di juger nécessaire magistrat yi ñuy dem ñu leen di déglu. Sénégal dafa traverser une période boo xam ne une période de crise politique, des magistrats ont pris des décisions yoo xamante ni nit mënul expliquer lan moo tax. Pour jël bi gën a récent mooy léegi bi Ismaïla di ñëw ci affaire Jérôme Bandiaky, mais ki jël décision bi de lettre ne deewu Didier Badji Fulbert Sambou, kenn ki nga xam ne gis nañ kooram, certificat de genre de mort bi ñu présenté gisuñ ci dara loo xam ne mën na nduru assassinat. Lii lañ wax. Tey l'avenir nous dit que magistrat boobu génne woon bataaxal bind ko wax loolu ci ñaar ñu génn àdduna, enquête yi wane ne ni leneen la lu bokkul ak la réalité.
Magistrat boobu waruñu ko woo laaj ko décision boobu nga jël lan moo ko motiver? Waruñu ko woo laaj ko médecin bi nga xam ni moo bind certificat de genre de mort bi, est-ce que am na wala déet? Kooku waruñu ko woo mu leeral ci loolu. Mais magistrat yi nee nañ déedéet, kenn du leen laaj ci loolu. Mu amaat un autre fait: dossier bi njëkk a yëngal Sénégal ci les événements de mars 2021 2024, dossier Adji Sarr la. Au début, c'est une plainte boo xam ne dafa ñeel wàllu viol. Viol, yaakaar naa du man Boury Diakhaté maay wax diw dafa violé am déet, du sama xam-xam bu ma ci waxee dëgër fit, du Ismaïla, du Aminata Diané, du keneen kii seetaan. Dafa am ñu ko Yàlla jagleel parce que ñoo ko jàng, muy les médecins, seen spécialité ñu leen di woowe ay gynécologue. Képp koo xam ne njottu nga ni siif am na, moom ngay dem xool mu nekk un médecin assermenté waat. Boo xoolee ca liste ordre des médecins du Sénégal nga fekk fa turam. Kooku mooy définir diw mi porte plainte ndax dañu yegg ca moom. Dossier Adji Sarr, début viol la ñu jaay, ñu dem certificat médical feeñ, ñu gis ni viol ba ñu waxoon amul, médecin bee ko wax. Ñu gis ni ba ñu demee ba ca cappaandaw ga, Ousmane Sonko kenn daanu ko pour viol. Dernière décision bi mujj génn ci dossier boobu, juge bi Ousmane Racine Thione su ma juumul moo bind ne thèse viol dàq nañ ko. Et pourtant kii jël dossier bi yóbbu ko pour ñu àtte ko, c'est un juge, c'est un magistrat. Moom moo xool dossier bi, gis ni di lire bët, di lire noir sur blanc, ab médecin bu ñu Alfousseyni Gaye bind na ni viol amul. Mais teewul juge boobu jël na ko yóbbu ko ñu àtte ko. Moo jur après ay émeute, moo jur après ay nit jóg di xeex. Magistrat boobu noonu waruñu ko woo décision boobu mu jël lan moo ko motiver, lan moo tax mu jël décision moom, ci lan la ko teg. Lii moo tax sénégalais di woo magistrat, ñu leen di woo di leen déglu pour xam yenn décision yu ñuy jël lan moo ko motiver. Yemul rek ci sénégalais yi, astaghfirullah, yemul rek ci politique, mais ba ci sénégalais, jëlal un sénégalais lambda. Ñun ñëw nañ ci ñaar ba ñetti yoon ci ay émission, ay leeral dossier suñu maam Bocar Samba Dièye. Mais Bocar Samba Dièye, ab entreprise étrangère moo ñëw fii, ñu ne dañ koo nax, mu ne dañoo imiter signature am, dañu gàll ci loosam det boo xam ne mosu koo leb. Ñu dem ci yoon, yoon ne yow entreprise bi jógee bitim réew yaa tooñ góor gi, yaa tooñ suñu maam ji. D'ailleurs sax dàmp ko, war nga ko dàmp ay milliards ndax da nga koo tooñ. Gisuñu lañ ne moo ko signé, signature ba sax baaxul parce que bi mu koy signé amul kenn ku ko assisté ci koo xam ne jàng na liiral ko ko. Ñu gis ni chaque décision bi nga xam ni suñu maam Bocar Samba Dièye am na ko, yoon entreprise ba day dem ci yoon rek ñu kaseel ko ko. Mais ñiy def loolu, lan moo motiver cette décision là bi nga xam ne nee nañ leen Bocar Samba Dièye la banque ba sukkandiku ba ne daf koo amee nul na? Parce que boo demee ci benn code bi nga xam ne mooy code des obligations civiles, dañ ne ki signé te amul ko ko assisté ku mën a jàng, te waxuñ kenn de, ñaar ñoo xam ne jàng nañ mën lire ñoo ko war a assisté. Banque bi respecté wul loolu. Bocar Samba Dièye saa yu demee ci yoon, yoon may ko ndam. Li mu am ci ndam ëpp na 10 ci ay ndam, mooy gagné. Banque bi saa yu gagné rek, banque bi dem ci yoon ñu kase ko. Buñ naan ñuy woo magistrat di leen déglu, magistrat yooyu di jël décision yi waruñu leen convoqué laaj leen: mais yéen décision yi ngeen di jël fan ngeen ko teg? Pourtant Yàlla code des obligations civiles bi wax ni lii ak lii ak lii ak lii, ñooñu waru leen woo déglu leen. Bi ñu fiy faagaagal Ousmane Sonko, bi ñu koy tere mu nekk candidat, du dossier Adji Sarr de, parce que boobu après dindi nañ viol ne amul. Dossier Mame Mbaye Niang moo ko teree nekk candidat. Dañ ko jëkk daan en première instance, mu am délai pour def appel. Nguur gi ci boppam yi ne woon affaire civile la, ñaar ñu di jote la, nguur gi moo def appel boppam. Nguur gi moo def appel ne daan bi doyul, nañ ko daan leneen loo xam ne moo gën a diis. Mais bi ñu def loolu, lan la ñu def? Dañu dem jël benn ministre, benn magistrat bu ñu détaché woon ci benn ministère de la microfinance. Je pense que Victorine Ndeye moo ko jiite woon jamono yooyu. Magistrat boobu lañ dem détaché. Bi ñu waree yóbbu dossier bi cour d'appel, magistrat boobu lañ jël yóbbu ko foofu noonu, yóbbu ko cour d'appel. La suite des événements, après on a condamné Ousmane Sonko, daan bi koy teree nekk candidat. Waxuñu magistrat bi dañ ko fa yóbbu pour mu daan Ousmane Sonko de, waxuñu loolu de, mais dañ ne lan moo motivé woon en un moment donné Macky Sall jëlee kooku foofu noonu yóbbu ko cour d'appel fa ñu waree àtte Ousmane Sonko. Loolu dañ ko war a enquête xam ni lan moo ko motivé, parce que même dans la nomination on parle de suite à une consultation à domicile. Tel magistrat jëlee nañ ko fii yóbbu ko fii, tel magistrat jëlee nañ ko fii yóbbu ko fii. Tey sénégalais waruñu xam certaines décisions lan moo ko motivé.
Bonne foi moo ko motivé wala leneen moo ko motivé, ñu xam bii la ay nit taxaw ne duñ ko def. Maintenant nag, appréciation ku ci nekk la. Est-ce que, parce que bu li amee aussi, y a une autorité suprême. Actuellement, autorité suprême dans ce pays là, c'est le président de la République. On va essayer de voir est-ce que loolu nga xam ne Assemblée nationale jëloon na ko te Conseil constitutionnel dàq ko, dañ ciy demaat wala dañ koy bàyyi noonu. On va essayer de voir lu avenir di joxe.
Ismaïla, ban lecture ngay def ci sortie bi nga xamante ni yenn ci ay magistrats def nañ ko ci taxaw gi ñu war a taxaw foofee ci pencum ndawi réew ma, te nee nañ loolu ànduñu ci ñoom?
Waaw, waxuñu sax ànduñu ci, mais dañ ne duñ ko accepter, duñ ko nangu, du am. Donc et puis loolu bu ñu ko jëmmalee, dafay mel ni dañuy am ñaari catégorie de Sénégalais. Am na ñoo xam te ni ay justiciable lañ, bu ñu defee yoon mën na leen a yóbbu ci yoon, déglu leen ñoo def wala defuñ. Am ñoo xamante ni ñoom kenn du leen déglu, kenn mënu leen yóbbu ci kanamu yoon. Loolu lan lay tekki? Et puis danger bi fan la nekkee? En 2024 dañu wax ni Sénégal dafa bokk ci dëkk yi nga xam te ni corruption am dafa fës. Boo xoolee ci indice de perception bu Transparency International en 2024, dañoo obtenir une note de 45 sur 100, placé Sénégal 69e rang sur 180 pays. Loolu dafay firndeel ni naam am na jéego yu ñu def ci wàllum corruption, mais am na loo xam te des na ba léegi. Corruption réalité la ba léegi ci Sénégal. Te bu ñu dee wax corruption, dafa am béréb yoo xam te foofu la gën a fës te foofu lay ëpp njeexital ci réew. Mooy lan? Fi ñu jëlee décision yenn yi, fi nga xam te ni dañ fay jël ay décision de justice, maanaam di fa àtte niw diw moo tooñ wala diw tooñut, ak loo xam te ni xëy na ñeel na loo xam te ni Sénégal yi dañ fa am ay activités yoo xam te ni dañuy dem ak a dikk. Donc bu ñu nee réew bi exposé woo na noonu ci wàllum corruption, ñu ne ci am na ay bànqaas yoo xam te yu déterminante la ci doxalinu réew mi, rawatina ci wàllum justice. Ñu ne ñu foofu ña fa nekk kenn du leen topp ci dara, lu ñu mën a def kenn du leen topp ci dara. Te bu ñu xoolee dans un passé très récent, am na ci corps boobu noonu ñu ci jiiñ ñi kenn ci ñoom modifié na benn procès verbal ñeel benn dossier, jël na ay photo yokk ko ci benn dossier, jël na ay vidéo yokk ko ci benn dossier, modifié na procès verbal boo xam te ne ndawal yoon def na ko. Kooku ne lii ñu ma def lii ni maa ko signé nii, binduma woon lii. Mais bu ñu sukkandikoo ci li xew, ci li kilifa gi wax démb, mooy ñooñu noonu même bu ñu leen dee tuumaal lool ñoo ko def defuñu ko, mais ñooñu kenn du leen yóbbu ci kanamu yoon ba ñuy xam ndax ñoo ko def ou pas. Et pourtant loolu amoon na conséquence, mooy ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan, mais du mujj fenn parce que tout simplement nanguwuñ ko leen déglu ci kanamu yoon. Donc loolu lay tekki, loolu lay firndeel. Li muy firndeel aussi mooy bu fekkente ni ci biir corps boobu noonu, comme niñ koy nemmee ko ci yeneen i corps, nit mën na jël avec le pouvoir de l'argent ger ci nit pour mu rendre ko benn décision bu ko favorable. Kooku noonu même loolu bu amee kenn du ko topp parce que tout simplement kenn du ko déglu ci kanamu yoon. Danger bi muy indi mooy Sénégal bu ñu demee ba ci àgg fii mën nañu àgg ci le pouvoir de l'argent va parler, l'influence va parler, nit ki dayoom, solom, gëdd bi mu am va parler au détriment de la vérité. Foofu la ñuy àgg bu boobaa. Te li ñuy wax rek, Sénégal bi nekk ci kaw ak bi nekk ci suuf, loolu dafay gën a fës bu boobaa parce que tout simplement am na ci benn catégorie de citoyens boo xam te ne nii kenn mënu leen topp ci yoon, kenn mënu leen topp fenn. Boo demee dans beaucoup de pays ci àdduna bi yëpp, da ngay gis juge tel dañ ko aj parce que tout simplement dañu jàpp ni c'est un juge corrompu. Juge tel suspendre nañ ko définitivement, dootul àtte parce que tout simplement doxal na doxalin goo xam te ni jaaratu yoon. Nga dem aux États-Unis, ay personnalités yoo xam dañ leen di woo devant le Sénat, devant le Parlement, di leen déglu pendant des heures, di leen interroger, ñuy rendre compte ci ay décisions yoo xam te jëloon nañu ko. Au Sénégal fii nii ñu ne y a une association buy lënkale ay benn benn ay fonctionnaires, ñooñu kenn du leen, ñoom association boobu nee nañ ñi nekk ci biir corps boobu noonu kenn du leen déglu, kenn amul sañ-sañ yóbbu leen Assemblée nationale déglu leen. C'est grave. Et pour man, mbir yu mel nii bu amee, il faut des décisions fortes parce que ay loi la, ay texte la, ay nit ñoo ko voté, ay nit ñoo ko fi def, ñoo koy appliquer. Amul ñoo xam te ni tey dañu war a sut loi yooyu noonu, dañu war a sut texte yooyu noonu. Lu mel nii su amee, y a une décision boo xam te ni kilifa yi ñoom ñoo ko war a jël, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale pour que Sénégalais yépp xam ne ñun ñëpp ñoo bokk yem ci kanamu yoon. Amul ay Sénégalais yoo xam te ni sont des justiciables ak ñoo xam te ni ñoom lu leen neex def mais du leen du mujj fenn. Je pense que ni loolu am na ay décisions yoo xam te ni kilifa yi ñoom ñoo ko war a jël. Et puis malheureusement, bu ñu xoolee situation bi ni muy demee nii, est-ce que décision yooyu ñuy xaar dina am? Parce que gis nga dafa am lu am solo lu xew fan yi, et toujours ça revient toujours dans le cadre politique, parce que ñan ñooy critiquer justice, ñan ñooy critiquer magistrat yi? Mooy ñi nga xam te ni dañu jàpp ni tey li ñu si biir yëpp ay magistrat dañ ci seen loxo daf ca nekk ci biir, dañ leen a tooñ jaarale ko ci ay magistrat, ñoom ñooy critiquer magistrat yi.
Seen critique yooyu noonu moom la magistrat yi di dénoncer. Nee nañ dafa am acharnement boo xam ne dafa am ci magistrature bi tey. Mais loolu am na ñu mu favorable, am na ñoo xam te ni favorable lu leen. Te ñi war a jël décision, am na ci benn camp bu ñu féete ci ñaari mbir yooyu le. Est-ce que dinañ jël décision ou pas? Lépp dafay dellu si waat ci wàllum politique. Et malheureusement, ça sera très malheureux bu ñu seetaanee li fi daan xew continuer di fi xew ba léegi, magistrature ñu di ko utiliser, di ko instrumentaliser contre des citoyens sénégalais, ci loo xam te ni même ku jàngul droit, defuloo, jànguloo lu jëm ci wàllum yoon ak yooyu, xam nga ni lii nii ñu ni def nii ci ay décisions teguñu ko fenn. Bu ñu seetaanee ba delluwaat ci situation bu mel noonu, dina dommage trop ci Sénégal.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.